Asalaamaaleykum. Gannaaw ba ma leen nuyoo di leen ziyaara, man maa ngi tudd Sidi Ahmed, dëkk ci cité Akis, nekk vice président mouvement Bambilor ca kanam. Li waraloon sunu teewaay fii ci mairie Bambilor bi mooy sunu président mouvement bi ñu koy wax Ousmane Diong. Moom dafa am initiative bu xalaat créer mouvement Bambilor ca kanam. Comme Yàlla dafa dogal ni kër moom boo cay dugg mënoo tëb buntu kër gi, te yaakaar naa ni kenn naatablewul ni Bambilor, honorable monsieur le maire moom mooy kilifa Bambilor. Comme Yàlla def na Diong bëgg a développer Bambilor, bëgg a liggéeyal Bambilor, gis boppam ci biir Bambilor, mu ne woon day taxawal benn mouvement tudde ko Bambilor ca kanam, derrière monsieur le maire honorable Ngagne Diop.
Mouvement bi depuis kañ lañ ko sos?
Waaw, mouvement bi biñ ko sosee xawta yàgg noonu trop, parce que bi ko initiative bi dikkalee daf ma seet si waxtaan ceeg man, wax dëgg fa Yàlla ma rafetlu ko lool, ndax moom gis naa ni amul lenn lu dul Bambilor, yitteem yépp moom la. Kon bu taxawee tey ni day taxawal benn mouvement bu mag Bambilor ca kanam jàppale Ngagne Diop, loolu duñ def lu dul ànd ceeg moom di ko rafetlu bu baax a baax a baax a baax a baax. Mouvement bi lim am ci membre yi xaw na takku, ndax defuñu ko comme mouvement séddale bukki bi njuur bi sàmm, dañ ko def mouvement boo xamante ni dañ ko ubbil comme mouvement développé Bambilor la, dañu ubbil ñëpp suñuy porte, dañu def assemblée générale bi séddale yenn poste yi, yeneen poste yi ñu réserver ko ñeneen ñi nga xamante ni tey jii gis nañ seen bopp ci mouvement bi pour bëgg a dugg ci mouvement bi. Looloo waraloon tey jii suñ teewaay fii nii. Fas yéene nañoo ànd ak moom ci lépp rek incha allah, fépp fu mu ñu woo ñu nga fa incha allahu rabbi, ndax ñun Bambilor rek moom moo ñu ñor.
Naka ngeen ko fas yéene jàppale?
Waaw, fas yéene nañ koo jàppale ci lépp rek, ndax nit moom boo koy jàppale faaw nga jàppale ko ci ñett, mën nañ ci citer ñett. Nit mën nga ko jàppale ci sa xel, nit ki it mën nga ko jàppale ci mbooloo, nit ki it mën nga ko jàppale ci économie.
Yéen ci yooyu yëpp pare ngeen ko pour jàppale?
Waaw, ci yooyu yëpp pare nañ ko, ndax ñun moom buñ paree pour jàppale nit rek yooyu yëpp teg nañ ko incha allah. Mouvement bi boo gisee tey ñu ñëw, dañu ñëw pour bëgg a gën a xamanteeg moom, xamal ko ni mouvement bi commencé nañ ko, mais ci sa ginnaaw lañ ko commencé. Tey acte yi ñu war a doxal ci kanam waru ko ump moom monsieur le maire. Ñi ko sos fii nii dëkk nañ ay gox yu fasantikoo ci biir Bambilor, mën naa cee cité, am nañu dëkk ci cité bii nii, président bi fi la dëkk, man miy wax ak yow foofu laa dëkk.
Man la Ousmane Diong, président fondateur mouvement Bambilor sa kanam. Waaw, siège social mu ngi nekk cité Akis, Îlot F. Waaw, foofu lañ basé woo.
Lan moo la poussé nga créer mouvement Bambilor ca kanam?
Waaw, ak gis li Ngagne Diop di liggéey si dëkk bi rek, ak kii ni muy jàppale jeunes yi ak doomu aadama yi ak social bi muy def, moo tax ñun ñu fas yéene taxaw créer suñu mouvement ànd ak moom jàppale ko. Waaw, jàppale ko Bambilor sa kanam. Lu mu liggéey moom nit ñëpp umpul leen, teg nañ ci seen kanam ñëpp. Waaw, li mu liggéey moom nit ñëpp teg nañ ci seen kanam, nit ñëpp teg nañ ci seen bët.